Xibaar bi fi mu toll nii démarré na grève de la faim, grève de la faim boo xamante ne ni utalu ko àpp pour l'instant. Ñaan naa ko, gàntaluma, waaye wax na ma lam ca jublu. Te Ba ma fay jógee, bu ma sañoon du ko def.
Grève de la faim. Mais grève de la faim.
Def grève de la faim tamit moom la engagé. Naan dañ ma teg dépôt, mandat dépôt, nañ ma wax wala dara. Gis nga Abdou Nguer, am na ñoo xam ne mooy li ma ko wax rek, li daan topp ci plateau yi, ñu naan ko Jibla Abdou Nguer, ku maytuwul yaa ngi fiy toj, yaa ngi fiy toj, yaa ko yor wala dara, nii dongo ngay mujjee. Ba muy toog ci plateau yi, 100 télé yi ak 8, bu jógee kër dof ya, jaar kër amul yaakaar, jaar kër jargoñ, dem kër bërbëtoor, toog di wax ñu lay jay daggal denc te nii rek ngay mujjee. Mbir mi wàllum pindum teen la, ku ñëw ci bunt bi nga yem, kenn du la fa fekk. Parce que boo xoolee day mel ne am na ñu laa nekk ci ginnaawam naan ko lii mënuñu la cee tëj, article nangam, waxal nangam. Mais Abdou Nguer ni mu doon waxee ak ni mu doon defee tegu ko fenn. Na gore te toog tëdd ko. Moom moo doon wax ne procureur la bëgg a gis, la toog ba procureur soxla ko. Su ko procureur soxlaa dina ko woo. Grève de la faim taxu ko fay mën na xool foofu ci prison bu dee am na ñu bëgg a ñawlu ay blouse. Kon moom tailleur la boo xam ne daawul ñawlu xew, ay taille basse, ferme la porte ak console googu la daan ñëw. Bu fa amee liggéey mu toog mu liggéey ko fa, wala mu toog gore tëdd ko fa ba mu mat xaar. Parce que moom moo fi def loo xam ne tey lu nit ñi wax tey nga jël teg gi teg leneen, chiffre buñ teg nga teg gi def leneen, jël Ousmane Sonko def ko sa morom, lu mu wax tey nga teggi teg ko fa. Te kulu naa yi ci ginnaaw ñoo nekk ci ginnaaw di fay nit ñi ñiy toog ci plateau yi di wax lu leen saf. Kon tey bu demee ba nga xam ne mi ngi subir conséquences yi, na toog mu muñ ko, mu toog gérer ko rek lii.